Nga xam.
Waaw.
Mais Man daal, li ma ciy déplorer mooy suñu jumaa ak ay collectivité yooyu tamit, c'est grave, il faut l'éviter.
Waaw, kon. Waaw.
Sénégal, Sénégal la quoi.
C'est tout.
Waaw.
Mais jarul fii.
Jumaa yi néegu Yàlla la, tout le monde contribue ñu tabax ko.
Bu ñu rendee ba pare nga boo amee loo wax nga wax ko, loolu tamit déploré woo.
Loolu la.
Loolu la wax Diomaye de, bu ñu rendee Bu ñu rendee ba pare.
Aéroport dem ñoo ko moom. Bàyyi
Da ngay wax nga wax ko. Loolu la waxee Diomaye, mais lu ko wax ak doomam.
Ouais, mais
Non, mais y a pas de wax, mais tamit bu ñu ko seetaan ci réew mi ko quand même.
Non, man kay je l'ai condamné. wax naa.
Alors c'est ce que je suis en train de dire. Moi, je suis maire.
Non, bul kii.
D'abord man nag Yàlla def na bi ma nekk xale dafa am imam boo xam ne dama ko bëggoon boobu dama nekk xale di ko déglu, baat bi moo ma neexoon ak taxawaay bi, muy imam Maodo Sylla, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñeneen imam bi nga xam ne dama ko doon dégg tamit muy imam Moustapha Guèye. Aussi am na ay Voilà, am na ay copains imam, parce que dernier imam ratib Pikine bi, imam Diop, Assane Diop, dafa di ko ñaanal Yàlla xaar ko àjjana.
Avec sa belle voix, macha Allah. Amiin Yàlla.
Mu ko yeboon nag. Am naa tam sama beneen copain pa mooy imam ratib bu juma bu Seras, imam Fall, ma koy ñaanal Yàlla may ko wér, yaram bi dafa xaw a sutante. Maanaam ko doon tooy sax naa ko moom jantal jantal imam la. Ci ñun si suñu ay réalité, imam dafa am rôle am bu muy jouer. Ñun suñu ay maam bi ñuy teg théocratie mooy almaamiya ngay dégg sax ñu lay wax almaami, mooy ñoom Thierno Souleymane Baal ak ñoom Abdelkader Kane. Li ñu indi woon ba ñuy wax révolution des Torodo du dara lu dul ki nga xamante ni balaa ngay jiite da nga war a mot imam ba pare. Maanaam kiy jiite na mot imam ba pare. Yàlla dogal ñoom ci tànneef bi dañ doon xool ci yan valeur la ñuy tànnee nit. Tey nous sommes nag ci mais dëgg la, c'est hyper important.
Donc fàttali benn lépp quoi.
Non, après ñu
Bul lépp, xaaral mu àggal, yaa ngi woon fa am solo.
Mais tey moom sabotage systématique laa am quoi. Donc imam boo juddoo, imam da ciy am rôle am. Bu nit faatoo ñu ne nañ xaar imam, du dëgg? Te imam yow yaa am lu kenn amul.
Ak say yëg yëpp dañ.
Yaa am lu kenn amul. Li nga am mooy président ak ministre ak préfet, gouverneur, ñëpp si ginnaaw la ñuy topp. Yow yaa jiite ci moment boobu, yow yaa am kilifteef gi, du dëgg? Naa nag suñu dëkk am na ay réalité socioculturelle te am na lu ñu baaxoo. Li ñu réalité socioculturelle yi ñu baaxoo, kilifa moom mooy perturbé réalité socioculturelle yi ñu baax.
Moom ca lépp ba te loolu laay bañ booy bàyyi rek lépp.
Waaw, xam nga réalité socioculturelle Après naa ko léebal sax réalité socioculturelle yi ñu nekkee ba waral ci composition Sénégal nu mu mel.
Lépp ci boppam nii.
Donc c'est vrai que kilifa kenn du ko tiiñal.
Kenn du ko yedd ci pénc.
Waaw, président de la République, am nga beneen façon peut-être boo ko mën a wax, mën nga jaar sax ci protocole am. Yenn saa yi sax am na nan dañuy bind benn note sax bokkaaleel la ko. Je crois que on a quelqu'un d'accessible et de très correct et de très courtois. La preuve, tout le monde a salué comportement bi nga xamante ne am na ko. Moi, j'ai adoré quand il a vu Aminata Mbengue Ndiaye, du point de vue protocolaire, moom moo wàcc fekk si ko. Biñ ma ko laajee, ma ne leen jour boobu dafa def ni nekkuma président waaye doom bu dem fekk yaayam la.
C'est ça.
Korité bi mooy doom ki nga xam ne jox na baayam loxo ngir may ko mu jóg. Ngir mag. Donc pour man cër boobu aussi lu mot la. Beneen bi ne nañ ko waxtaanee really directement, ñu dem ci tey jàkkee kii sax bëri na business ah. Xam nga dañuy encaissé mu benn paa boo xam daa encaissé woon ay carreaux, après dem jaay ko. Moo fi am mais dëgg la, grande mosquée bi jàpp nañ fa imam tëj leen aussi, dëgg la. C'est vrai, dëgg la wala du dëgg?
Lu encaissé.
Mooy yow toog encaissé, nee nañ ko jox carreaux yi mu encaissé ko, paa yi xëccoo kii mu jàq mbuusu jàq bi.
Boobu lay soxla.
Waaw, mais nañu waxtaan. Non, dañ lay wax.
Soxla nga koy fajee.
Ñeme waaw, c'est-à-dire man dama bëgg ñu waxtaan parce que Sénégal lañ nekk.
Bien sûr.
Benn koñ, benn ruq-ruqaat, cinq jàkka, ku nekk ak sa jàkka. Non, nañu waxtaan. Tu as parfaitement raison. Jumaa yeeg jàkka yi pour lan la? Pour Yàlla la. C'est vrai ou c'est pas vrai?
Oui.
Ñun dëkk jullit lañ et puis ça nous permettra ñu dem ci beneen sujet bi nga xam ne am na ci ma événement malheur bu am ci tabaski bi. Mais à la grande mosquée y a un deal bañ teg ay imam ci kaso bi.
Ah oui?
Oui, amoon na fi ay affaire cantine, ay affaire yooyu am na fi.
Ak détournement de
Et puis ay imam, am na imam yoo xam ne dëmm Israël yi ñuy def nii di ko def waa Palestine, di rey ay junni junni palestiniens. Ñun bu ñu juddoo ba tey ñu ngi boom ay palestiniens. Des imams dem ambassade Israël di leen jox xaru tabaski. Ah yow.
Waaw.
Ça ne choque pas quoi. L'imam dafa am lu moom mooy xutba, parce que ñun suñu diine génnewul jumaa ji.
Jumaa ak jàkka mooy pénc mi, parce que l'islam loolu la organisé wu. L'islam dafa nekk ci toute la société, ci lépp lay wax. Xutba dafay wax ci actualité. Xam nga Maam Abdou ci biir jumaa la régler problème mu Sénégal. Ñu am grève, enseignants yi jaar na le, étudiants yi jaar na, état bi jaar na le, woo Djibo Leyti Ka, woo état bi, woo syndicaliste yi, woo étudiants yi, dëj leen ñoom ñëpp, wax ak ñoom, def autorité boobu. Nit nag, cër bi nga am yaa koy mote te yaa koy tooge. Man nag du orma ci man may wax ci mag wala di wax ci dara. Mais pour man, le plus important tey Le président, il gère le culte.
Li nga wax tënk na lépp.
Il y a le ministre. Président su ko neexoon, xam nga kan lay yónni? Ministre de l'Intérieur. Les gens oublient que dans l'organisation de l'État, nous avons un État laïque. Ministre de l'Intérieur rek doy na ci nekk le représentant de l'État ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu culte. Moo tax ministre de l'Intérieur ngay gis muy dem ci mbir yu mel noonu. Beneen bi, man dama foogoon sax il parlait du maire de Dakar Plateau, Alioune Ndoye, parce que dans le cadre des collectivités territoriales, il y a ce qu'on appelle soutien au lieu de culte, c'est-à-dire jàkka yi, jumaa yi, gox bi fa nekk dafa am obligation ci biir budget daf ciy nekk loo xamante ni moom mooy dem ci lieu de culte yi. Te bu ñuy wax culte mooy ñëpp ñi nga xamante ni lu jëm ci wàllu diine la, moo xam ci catholique bi, moo xam ci chrétien bi. Donc am na loo xam ni collectivité bi moo koy def. Par contre Sénégal am na nu mu bindoo, parce que gox bu nekk am na ay réalités traditionnelles, am na yenn yu ci nekk. Et puis comme loolu ñëpp mooy composition Sénégal, booy jiite réew mi, yooyu yëpp da nga koy uufaale, toogaale ko. Xam naa temps bi da lay xoj. Permets-moi aussi mu duggaale li xew fa nga xamante ni moom moo am ci Medina Gounass.
Kon di ma ci permettre dem.
Ci bésu Tabaski.
Bu ci kiiwee dinaa ci kii tamit.
Ngeen bëgg a wax ci ay Medina Gounass?
Suñu mbokk la.
Non, def leen Def leen ndànk.
Suñu ay mbokk la.
Medina mbokk la léegi moo tax nga ci
Medina Gounass, Cheikh Omar Talla, dama la ko ñaan.
Mais non, man waxuma, xam nga balaa ngeen di sàmm ngeen xam lu gémmiñam di wëlis. Mais laissez-moi.
En tout cas, C'est un problème qui date depuis.
Oui, mais man Man.
N'en parlez pas. Dem leen gëstu ji ba pare.
Mais man, waaw, mais kilifa.
Boo bëggee su may dem ma yóbbaale la.
Kilifa.
Ngeen xam lan la.
Kilifa.
Baax na.
Kilifa doo yow xam ay responsable la ñu nag.
Man, je parle intuitu persona Cheikh Omar Talla, c'est-à-dire d'abord.
Te pourtant waxoon naa la avant ñuy commencer ne mayu ma la de, mais yaa tey li nga def.
Ñun ñëpp, moi je me sens, moi je suis très fier d'être Haalpulaar. Pour l'anecdote, je suis allé au Cameroun, wàcc si hôtel, taxi bi ma dugg, taximan bi di ma làq pël, ma koy làq, mu may dégg, ma koy dégg. Capitaine u Cameroun nekk pël, seen premier président nekk pël. Nga dem Mali fekk fa ay pël, nga dem Guinée Conakry, Guinée Bissau, Kenya, pël, Maasai, partout. Donc mu ñu am proximité boobu li Cheikh Anta Diop doon wax naa unicité culturelle. Kon pour man war nañu gis ay plage yoo xam ne dinañ mën a gisee ba le tissu social bi ñu boole mooy notre commun vouloir vivre ensemble, ñëpp ñi ci mën a dox, ñu dox ko ba saafara ko. Beneen bi, ñu bokkaat même diine. Yaakaar naa ñaari communauté yëpp ay jullit lañ, donc war nañu mën a xool nuñ ci wisee ndox, parce que seytaane rek moo bëri doole, parce que seytaane moo mën a ñëw sax ba ci bisu Tabaski ci ay jullit mu indi fa fitna wala dara. Donc képp koo xam ne mën nga ci dox jàmm, et Sénégal am na ay kilifa yoo xam ne mën nañ cee dox. Tey ñi nga xamante ne ñooy suñu yeneen xalif généraux yi, buñ mën nañ cee dox, mën nañ cee waxtaan ci. Am nañ ay kilifa yoo xam mën nañ ko def. Le plus important mooy ñun waruñu diviser wu ci yenn sujet yi. Donc moi je ci lancer appel boobu laa def d'abord en tant que Sénégalais qui considère que képp koo xamante ni ci Sénégal nga bokk, dans sa diversité war nañu mën a déggoo. Puso bi nga xam ni moom la ñu sunu maam yi bàyyi, ñu fexe ba mu bañ a réer, et que réew buñ ci nekkee, il faut ñu moytu lépp loo xam ne mooy ay tey ñaan jàmm di am ci réew. Man sama message loolu la.
Jërëjëf Cheikh Omar.
Mais man tamit.
Jàmm ngay woote.
Kese fii kay jàmm rek a fi xew.
Mu mel ne sax nag
Parce que soxna Aram, les gens font beaucoup d'amalgame ci li xew foofu noonu. Du problème religieux, du problème ethnique, parce que ñooñu ñëpp nekk foofu noonu, ñoom ñëpp ils se réclament Tijaan yu jokku ci Thierno Ahmed.